Maa ngi tudd Oumou Kalsoum Ndiaye, nekk point focal bu Kaffrine. Tey ñu ngi fii Diourbel, ñëw fi di def benn atelier boo xam ne atelier de partage la pour apporter des solutions au dérèglement climatique. Aujourd'hui ñu ngi organiser benn COP 27 en Égypte. Nous, nous sommes au Sénégal. En tant qu'acteur, Kaffrine, Kaolack, Diourbel, on a organisé cet atelier pour apporter, indi ay solutions yoo xamante ne solution yooyu ñuy indi dinañu amal njëriñ en fait ñun ñi nga xamante ne pollution bi ci ñun ñii di nit ci la jóge. Bu ñu waxee dérèglement climatique rek, en fait ñëpp la laal, bàyyiwul benn secteur. Solution yi xaar nañ ko ci secteur santé, ci agriculture, surtout agriculture xaar nañ ko, infrastructure routière yi xaar nañ ko ci. Trois yooyu daal, trois majeurs yooyu xaar nañ ci ñu apporter ci ay solutions. Ni mu ciy manifesté woo ci agriculture bi mooy les insectes. Des fois criquet yi, da ngay bay sa tool comme ni ñuy def bay sa tool, nga toog ba mu yaa gis ay gunóor, ay criquet ñëw dévaster tool bi yépp. Ci santé, mën naa wax ne ci santé, les maladies de la peau avec la hausse de la température. Ci xale yi, malnutrition, marasme, comme maladie yi fi nekk rek ba tey jógewu fi. La dysenterie mu ngi fi. Boo xoolee nawet bi, ndox yi stagné wu, ndox yooyu moom mooy indi yenn feebar yi. Donc ci pluviométrie aussi, taw bi bu tawee, inondation yi mu ngi fi, ndox bi bu demul, loolu tamit dafay indi feebar.
Waaw, li koy faral di indi moom bari na. Leen dafa jóge ci nit ñi, leen li mu jóge ci suñu Borom, di Yàlla suñu Borom. Waxtu wi bu jotee, nit ñi ña nga nekk Égypte di waxtaan au plus haut sommet ay affaire planète bi, ay affaire nit nu muy dundee fii. Ñun, nous avons préféré, dañoo gëm ne ñun au niveau local dañoo war a daje. Moo tax ñu dajale Kaffrine, Diourbel ak Kaolack pour ñu waxtaan ci ay expérience yoo xam ne dañ ko dund ci biir crise boobu, ñu partagé ko. Bu ñu ko partagé ba pare nag, ñu def ay proposer ay solutions. Bu si kanamee di ngeen gis solution yi nga xam ne plateforme bi au niveau national sax moom la porté au niveau de l'Égypte avec la délégation nationale pour mën a génn ci crise bi. Du yomb nag, mais il faut que ñu dem vers des ruptures. Ruptures yi nag, ni ma ko waxee, mooy suñu façon bi ñuy nekkee, surtout bi ñuy béyee, dafa war a changer, mais bi ñuy consommer aussi war nañ ci indi ay pexe yoo xam ne dina mën a tax ñu mën a adapté wu ci crise climatique. Zone bu nekk boo organisé ba pare, proposition yi da nga koy dajale, tënk ko. Dans 15 jours dañuy dem nun ñëpp ñu dajaloo encore Ziguinchor. Bu ñu fa dajaloo, proposition yëpp la ñuy ànd segg ko ba valider ko nag, door ko mën a encore yokkaat ko ci kaw table état bi pour mu xam ne lii mooy non seulement li ñu yóbbu woon Ziguinchor, Égypte, mais ñi fi nekkoon fi demuñu woon, lii la ñu defar, ñoom tamit lañ ci yokk comme proposition.